Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaara waa daara Xikmatul Yawmi numéro 1 ak 2 ak 3 ak 4 ak 5. Fas yéene di ko yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si da leen ko defal. Ñoo ngi leen di joxe xikma bi fii ci institut Xikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada, Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56 wala 77 712 44 71. Ci ñi bëgg bind seeni doom wala ñu bëgg ay leeral ci daara ji, ndax tàmbali na. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo jógee ci Sëriñ Tuuba Cheikh Muhammadul Muntaxa xafisahullahu waraa. Yàlla na ko suñu borom sàmm te aar ko te may ko fan wu gudd lool ak wér, ndax kilifa gu mat kilifa la, te kilifa gu dal xel la, te kilifa gu am yërmande la ak yéene ci njabootam. Xikma bi nag mi ngi ko jëme woon ci ak taalibe, te it ku ci ràññeeku la, royukaay la ci itam bu mag a mag. Moom ak Cheikh Muhammadul Muntaxa ab murid saadiq la. Cheikh Muhammadul Muntaxa dafa waxoon ne: man de sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp bakkook boppam, dama koy bàyyeek sama bopp ba noppi bàyyi ko ak boppam. Loolu nag wax ju rëy rëy la, te it lu jafe-jafe la ci jamono ji ñu toll. Bu ko defee man damay wax ne ku sa bopp jaaxal ba nga joxe ko nag, dama xamul lu saw yoon ci boppu jàmbur, waxuma la ak bopp ka nga jox sa bopp. Cheikh al Xadim sunu yaakaar de, ba muy jàngale melo yi murid sadiq, lii Cheikh Muntaxa wax mooy ñaar ya da ko àndaale. Dafa wax ne: sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar: as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtisaalu amrihi haysu warad, wa tarku li ictiraadi mutlaqan walaw bi bahtirin alayhi fi ma qad rawaw, maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari, fa kullu man jamaa si sifaat min al muridina fa yudriku siqaat. Meloy murid sadiq kat ñeent la, dama ko woy nag ngir bañ ngeen woru, moo tax ma leen koy leeral. Daal di wax ne ba ci njëkk mooy bëgg sa sëriñ te muy dëgg ci yow. Ñaareel ba, bu la digalee nga daal di jëf fa saasa te bañ koo waaj. Ñetteel ba, nga bañ koo jox ndigal, mooy nga bañ koo gaaral dara, mooy nga bokk ak boppam. Kon ñeenteel ba moom mooy nga bàyyi ko sa bopp, bul def bu la digalee nga tànnaat ca ndigal la, wala nga ne da ko xamewut ni waaye nii moo gën. Kon loolu mooy ñaar yu mujjee, mooy bokk ak boppam, bokk ak sa bopp, mooy li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax. Murid saadix yu njëkk yi nga xam ne ñoo njëkk a jaayanteeg sëriñ bi day noonu lañ doon doxee. Sëriñ Dam Abdourahman Lo nga xam ne kenn la ca, bi sëriñ bi dem ci géej gi ci Mbàkke Baari, ba muy laaj xalaat ba agsi ca moom, ba mu ko laajee luy xalaatam ci mbir mi, sëñ Daam dane ko: man kat ku naan Yàlla nee na duma ko joxub xalaat, defal li la Yàlla digal te digal ma. Loolu sabab na bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi, am na leetar bu mu ko doon bind, waaye firndeel na ko ci rek ab murid saadiq nga: ayyuhal muridu saadiq allazi fanaa fiyya ka fanaa i fillah. Yow murid saadiq bi nga xam ne ni kat jeex nga ci man ni ma jeexee ci Yàlla. Kon képp ku bëgg jariñu ci sëb sëriñ noonu ngay mel. Moo tax Sëriñ Tuubaa dañu ko jàngal ci nax ju ne na nga mel ni ab néew ci kanam sëb sëriñ, maanaam na nga mel ni ab néew. Ab néew kat du wax ña koy sang Tooyal leen fii wala sottil leen ma fii wala wëlbati leen ma, déedéet. Moo tax mu ne wakun la da cheikhi ka maytin wudiha bayna yaday xaasilihi tantafia. Moo tax sëñ Bay Jaxate ci woyam yu neexe day wax ne fexee la mel ni dërëm, ngir ab dërëm ku ni mel noppal sa bopp te noppal waaja yor sa mbirit. Doo gis dërëm naa boroomam te nga jënde ma lëf, bu koy fasit du ko naa ay waaji mbaa du ma rot. Kon képp ku bëgg a jariñu ci Sëriñ Tuubaa noonu ngay mel. Waaye jamono ji nag sëriñ bi daa waroon a wax nangam, ak sëriñ bi warutoon a wax nangam wala waru ko woon a waxee nii, ak sëriñ bi daa waroon def nangam, ak sëriñ bi daa warutoon def nangam wala waru ko woon a defee nii. Lu siiw a siiw la. Te képp koo xam ne yaa ngi doxee noonu kat ci sa kilifa, baatub taalibe moo nekk ci yow, waaye jëfi taalibe moom nekkul ci yow. Te ak taalibe kat lu ñuy jëf la, waaye du lu ñuy wax. Am na ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg a jébbalu. Mu ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko bëgg loo ma digal ma di ko def, loo ma tere ma di ko bàyyi. Mu ne ko wool fere yi fi ne. Ba mu wooyee ña fa ne ñëpp, sëriñ bi ne ko waxal la nga waxaatal. Mu ne ko man de Mbàkke damaa bëgg a jébbalu. Sëriñ bi ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko bëgg loo ma digal ma di ko def, loo ma tere ma di ko baax. Sëriñ bi ne ko déglul, jébbalu kat ay wax la rek, boo ko waxee dégg nanu ko, boo ko jëfee jàpp nanu ko. Kon lu ñuy jëfee la, waaye du lu ñuy wax. Boo ko waxee te jëfee woo ko itam amul njariñ. Kon nag nañ gën a fonkaat sunu taalibe bi, gën a laxasaayowaat te bàyyee Sëriñ Tuubaa sunu bopp te bokk ak boppam. Ñoo ngi soññaat sunu bopp ak mbokki taalibe yépp ci liggéeyub daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir, ci ndigalul ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak ñaanam bu wér a wér nag. Daara ji itam ubbi na fii mu agsi itam, mbokki taalibe yi bokk nañ ci ñi ko fi agsil. Kon ñoo ngi ci soññaat sunu bopp, di ci soññewaat. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56 wala 77 712 44 71. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañe kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi. Ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ko féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.